Di rafetlu ànd bi ak Télévision Futurs Médias. 7 waxtu dem na ba teg 30 simili ak seeg yéen kon ci xibaaru ngoon gi. Li ci gën a fës, Maître Aïssata Tall Sall méngale kon dencu ko Khalifa Sall ci kaso bi ak séquestration. Lan moo waral ñu bëgg a tënk ci 20 limub nit yi ko war a mën a rendre visite ci payu bés? Mamadou Goumbala bu Grand Parti ni moom ca boppam dem na fa, mënu koo gis, isolement la gis ni moom la nguur gi bëgg a jëfee ak Khalifa Sall. Avocat bi xam ne ni dana saisir kon cour bu CEDEAO ngir ñu teggi loxo maire bu Ndakaaru Ousmane Tanor Dieng, ni boobee dossier bëggu caa yëy yàbbi. Taskatu xibaar yi doon ko ca laaj, mu ni du ca du benn yoon. Loolee ci suba tey jii ñu doon amal première session ordinaire bu Conseil collectivité territoriale, kuréel googee nga xamante ni moom moo ko jiite, njiital Parti socialiste. Pont de l'émergence ak genn wet gu ñu jàpp ni daal ñu nga cay seen ay bën bën boo xamante ni dalatul xeluk askan wi fële kon ca Padois. Sénégalais yi ñu ca dajel ni lii dañu ko waroon a mën a sóoraale jamono ja ñu koy tabax, ba tax ñuy xool ndax liggéey boobee teeyulum xel, ñu ni dañ koo def boole ci ak parax-parax yi, ba tax na ña ngay sàkku ci kilifa yi ñu ñëw régler situation bi ca nëmu gën a gaawee. Coowal suuf ca kon fële ca diwaanu Tëngéej, Sébikotane rawatina foofee nag, jàpp nañu ni ak laale la yëf yi mujjee diggante ndaw ña ak promoteur ba, ndax gone yi dàpp nañu ni seen suuf dañu koy caxat caxatee, nguur gi ñëw bëgg dëkkeek ñoom nii ñu bëgg nag yëf yi dakk. Ponk yaa nga ko ni suut kon ñu yaatal ko. Te lu rafetlu ànd bi mbokk yi ak Télévision Futurs Médias, tàmbale ko ak visite bi nga xamante ni Maître Aïssata Tall Sall xëy na ko visité ji Khalifa Sall fii kon ci kaso bi. Moom avocat bi xam ne ni daal la gisee nag client am, waxtaan ne nañu dossier yu bari, waaye bokk na ca la ko naqari mu àggee ko journaliste yi ba mu génnee, moo di ay bés bu ne ñu bëgg a jël 20 kon ci nit tënku ko foofee ci ñi nga xamante ni ñoom ñoo war a rek visite ki nga xamante ni moom moo di maire Ndakaaru. Mu jàppee yëf yi séquestration, mu ni dana saisir cour bu CEDEAO. Maître Aïssata Tall Sall ak Alassane Ba.
Khalifa Sall nag amul benn yoon fu procureur bi mën a indi firnde nekk alal bi daf ko njëriñol boppam. Donc ci askan wi la ko doon jagleel, askan wi la ko jox. Ñoo ngi xaar nag mu joxe ay tur, moom mu ne du ko def. Khalifa Ababacar Sall la tudd, doomu Sénégal la. Moom xam na luy sutura, xam na luy teraanga, xam na lu mu sekk ak askan wi. Am na loo xam ni ba ilaa yow mi diin du ko mas a def. Li si des nag mooy lu day ni meeru Ndakaaru, meeru capital, ak luñ ko mënte tuumaal, tëj ko si kaso dafa jaaduwul, parce que balaa tëj nit kaso da ngay yaakaar ne day daw. Khalifa Sall du koy daw. Balaa tëj nit kaso da ngay yaakaar ne boo ko bàyyee mun na am mu labaj mbir mi ci diggante ba. Khalifa Sall du kooku. Donc damaa xamul lu waral ñoom ñu indi ko fi Rebeuss ba pare nag ne amul kenn ku koy mën a seet lu dul altine ba altine 20 nit. Waaye loolu du séquestration, loolu ni ñu ko mën a tuddee. Donc loolu moom gaaw a gaaw a gaaw nañ dindi loolu. Li si des mooy man ak sama naataango avocat yi dañuy liggéey ndax Khalifa Sall mu am liberté provisoire, ñibbi mairie am, dossier bi continuer.
Maître Aïssata Tall Sall, Mamadou Goumbala bu Grand Parti ni moom ci boppam solo na dalam dem seeti ko Khalifa Sall, waaye mujj koo gis foofee ca Rëbës. Moom nag yëf yi isolement la ko jàppee, may ñu weesu njabootam ñu agsi ca moom. Mamadou Goumbala li la wax.
Damaa dikkoon nag pour seeti Khalifa Sall, juge bi dem naa ba ci bureau, mu ne ma Khalifa Sall ku bokkut ci famille am, c'est-à-dire ndeyam, baayam, ay nijaayam ak ay rakam yu góor ak yu jigéen, ku ci bokkut munoo koo gis. Khalifa dañ koo isolé, presque du gis kenn. Kuy ñëw di laaj autorisation pour Khalifa, jarul ngay ñëw, boo bokkut ci famille yam duñ la bàyyi nga jàll. Pour Mbaye Touré ñoom ak ñi ci des, may nañ nit ñi ñëw seet si leen, waaye vendredi ngay ñëw ñu jox la autorisation. Lii nag du dëgg, du yoon. Jàpp nit comme les quartiers de haute sécurité yi amoon à l'époque en France avec Mitterrand, nga xam ne les délinquants notoires, les criminels lañ fay def. Daanaka situation boobu lañ def Khalifa. Maa ngi interpeller Sénégal yëpp ak démocrate yëpp ak àddina bépp que Macky Sall lii muy def dara du ci dëgg, dara du ci yoon.
Mamadou Goumbala moomee wax ci beneen dossier ba tey ci Khalifa Sall mi nga xamante ne rek bëgg nañ koo def nag yéen ci wàllug politique tête de liste bu opposition bi. Loolee proposition la bu tukkee ci Babacar Gaye, moom nag rafetlu na ko. Am ñeneen ñoo xamante ni it ñu ngi ci kujje bi, gis nañu ni lu ñu mel lu mën a nekk la. Abdou Mbow féete kon ci parti bi nekk ci nguur gi APR am beneen gis-gis, Alassane Ba.
Xalaat wi ki yor kaddu Parti démocratique sénégalais di Babacar Gaye moo ko jibal.
Mooy lii nga xam ne moom la ñu sumba
Khalifa Sall tête de liste de Dakar coalition bu am solo bu kujje politique bi.
muy.
Boo ko dañalee rek fas yu nodd ak te Macky Sall war naa xam
Mamadou Goumbala ànd nag li ni mel Manko Wattu Sénégal ci boppam dana porter candidature bi.
bu soobee Yàlla, coalition bi gën a am doole la ñuy def ñun Mankoo Wattu Senegaal. Bu ñu ko defee Ndakaaru, Khalifa Sall bu fekkee mën naa nekk suñ candidat, suñ porte drapeau dans le département de Dakar moo koy doon.
Dakar nekk enjeu bu am solo ci wàllub élection. Khalifa Sall bu nekkee tête de liste bu kujje politique bi, ndax du nekk menace pour Benno Bokk Yaakaar?
Ay nit lañ ñoo xam ne am nañ sañ-sañ.
Porte-parole adjoint bu APR buggut a personnaliser débat bi, wante seen coalition dana liggéey ngir fexe ba am majorité bi.
Président, on apporte importance à cette opposition sénégalaise. Ñun ak ku mu mënti doon, xam nga ñun respecté nañ ñëpp, muy Khalifa wala keneen, képp ku mu mënti doon, ñun dañuy liggéey pour am majorité. Donc jàpp naa ne du ay nit moo am solo, mais li am solo mooy programme yu dëgër yoo xamante ni sénégalais yi dinañu ci gis seen bopp. Te jàpp naa ne opposition bi ma gis, jàpp naa ne am na leneen lu ñu gën a yitteel loolu ay programme yu jëmale Sénégal kanam. Non, xam nga aussi opposition boo xam ne toog fii saaga, xuloo, xasa xaste, wax ju ñaaw, je pense que du loolu mooy politique.
Xel xalaatul Khalifa Sall ñàkk bokk ci élection législative yi ñu dëgmal, bu ñu sukkandikoo ci Mamadou Goumbala. Socialiste bi nekk avocat itam bu Khalifa Sall di Aïssata Tall Sall, biñ ko laajee nag ci lu jëm ci xalaat bu Babacar Gaye jibal, lii la tontu.
Waaw, man déglu naa loolu démb, aw ma ci benn xarma yàlla bu mu waree mën a nekk rek ñu def ko benn yoon.
Alassane Ba ñu koy gërëm. Loole nag Ousmane Tanor Dieng, dossier Khalifa Sall sax la ñuy wax, moom bëggu ca àddu tey jii nga xamante ni nag conseil collectivité territoriale dañ doon amal seen première session ordinaire atum 2017. Foofee taskatu xibaar yi laaj nañu ko laaj wi, tontu ma ngi nii.
Que ça porte sur les questions relatives.
Nañu wax kese lu jëm ci Haut Conseil des collectivités territoriales. Bu ma kenn laaj nag lu jëm ci wàllum actualité wala leneen, na leer. Nañu respecté nag règle de jeu yi. Bi mooy suñu session bu njëkk ci atub 2017 bi, kon nag nañu wax lu jëm kese ci Haut Conseil des collectivités territoriales.
Je répondrai aux questions qui touchent à ce domaine-là.
Mango ko ba mu génnee kon première session ordinaire au conseil collectivité territoriale lëlup 2 fan nag nee nañ danañu fa waxtaanee lan moo war a doon seen liggéey, acte 3 de la décentralisation, waaye it yeneen sujet dinañu ci dégg 20h incha allah. Xamante ni moom moo di Ousmane Tanor Dieng ma jiite boobee kuréel. Toumba Diakité ma nga xamante ni jël nañu ko jébbal ko kon réewum loolee gannaaw ba ñu ko tegee loxo, awakaam nag ma nga koy naqarlu, daal di tëkku sax nag porter plainte réew mi ndax ak jalgati gu rëy la ko jàppee. Maître Baba Diop ci micro Fatou Kiné Deme na ci ay leeral.
Ak mbetteel bi nga xamante ne ni démb rek yëg nañu ne administration pénitentiaire finalement waa Guinée ñëw nañu ba ñu jël Toumba daal di ko joxe. Man dama jàpp ne man procédure extradition bi nga xamante ne nii moom lañ doon def, man jàpp naa ne ma nga ca loxo Cour suprême. Ñoom nag la ñu def, ñoom loolu ñoom la concerné. Ñun jàpp nañ ne dañ ko jaay doole, buntu xataal ko, jàpp ko, génnee ko Sénégal. Loolu donc ñun dinañ ci tirer bépp conséquence ci droit et que donc dinañ wax tey ci kanamu Sénégal gi yëpp ak adduna bi ne lépp loo xam ne dina dal monsieur Toumba, ñaanuñu ko Yàlla nag ci fële ci Guinée, ndax xam nañu contexte ba fa ne ak la fa xewoon, xam nañ ne jafe-jafe mën na fa am, waaye lépp loo xam ne dal na ko ci personne am, dinañ jàpp état du Sénégal comme responsable. Donc jàpp nañu ne ñun déjà dinañ seet ay pexe, man ak yeneen avocat yi nekk à l'international, fexe nan la ñuy tirer les conséquences pour fexe topp état du Sénégal ci ñaawteef bi nga xam ne def na ko jëmale ko ci kaw Toumba Diakité.
Coowal suuf ca Sébikotane ba yëfi nag mujjee ci laale diggante ndaw ña foofee ak ñi nga xamante ni ñoom ñooy promoteur immobilier. Police mujj caa dugal loxoom, dàqante ba foofee taroon nag lacrymogène yi. Gone yi nag faaw mu dakk seen suuf si nga xamante ni nguur gu ñëw bëgg koo caxat caxatee. Foofee dañu fay fekk ji Ousseynou Thiambera Diagne.
Tàngoon na jër fële ca Sébikotane, ci diwaan bi ñuy wax Sébi Kip Kip. Lu ni mel nag, coowal suuf lu fa jépp. Ndaw ya dëkk ca dëkk ba nag noone bëggatuñu kenn di ñëw di saax saaxee seeni suuf.
Ñoom ñoo ñu attaqué te ñu dañu fay ay mbër indi leen fii pour ñu xeex ak ñun. Nee di Sébikotane yëg na ko, ñoom ñëw na fi ba démbo, parce que suñuy kilifa yi dem nañ ci moom. Ñoom ñëw na fi démbo, bu mu ñëwee dafa ne moom dina woo, xam nga, dina bind lettre mu dem ci président de la République, ci monsieur le maire. Moom xam na nu mu demee. Un an moom waxul ci suñu suuf, mais suñu suuf si ku ko bëgg a jël si ñun di nga jël suñu bakken.
Le maire de Sébikotane, dama leen ne bu ñu ko falee tey jii, Kip Kip ci la bokk. Ñun ñëpp ñu ngi xaru pour moom mu jàppale ñu ci suuf si pendant plus de des années. Mais ñun ban pas la fi def?
Mu doon ay ndaw yoo xam ne yi nag dañ ci joxan baaraamu tuuma ay nit yu fa ñëw ne dañuy jël seen suuf, te ñooñ sax am nañ ay actes yoo xam ne yi daan maire bi moo leen ko signal.
Mais Macky Sall mënul may ay terrain yoo xam ne la commune de Sébikotane moom moo morcelé. Je précise, la commune de Sébikotane moom moo autorisé morcellement wu terrain bi, ñu jaay ko, ñu am su suñu ordre de recette. Mais mënuma xëy suba que le maire nous dise que le préfet yi yëgul que les travaux yi ñu fiy def. Le maire n'est ni au courant ni le préfet. Le maire ne peut pas refuser de valider un lotissement qui a été fait par l'ancien maire Abdoulaye Ciss, ñëw ne lui il repart sur une nouvelle base, ñu ñëw su suñu terrain yi jënd, ñu nangu ko comme ça. Et ñoom ñu jaay te terrain yi peut-être dina am nañu defal, mais ñun ñuy commencé investir sur suñu terrain, tabax ba noppi, il faudrait que quelqu'un nous rembourse. Nous sommes dans une république, di jaay doole dafa war a xew yi.
Mu doon nag coowal suuf yu bëri yi nga xam ne nii nemmeeku nañ ko fii ci département bu Tëngéej.
Beneen coow bañ ko inauguré que léegi moo waral yàggul, loola waral askan wi daal di naqarlu parax parax ga, ndax nee nañu pont de l'émergence bu Patte d'Oie benn côté boobee xaw a mel ni lu pëtëx. Loolee jàpp nañu ni du yoon te nag dalul xel ña ko doon liggéey la ñu bëgg ñu jaaraat fa lijjanti mbir mi ba daal ëllëg du jur dara loo xamante ni dana lor askan wi. Aïssatou Paye mu faagoon.
Pont de l'émergence lañu ko duppee yàggul dara, waaye pont bi door na di xës, am ay côté yoo xamante ne dañu ko dëbb daaxe. Lii nag moo ko waral ba tax na population bi di ñaawlu bu baax a baax.
Ça pose encore le sérieux des travaux publics, parce que souvent day nekk liggéey yoo xamante ne ay milliards lañ siy def. Da ngay romb ak ay marché qui coûtent, mais après 2 ans, 3 ans, ça peine à tenir. Fu la oto waroon yóbbu, da ngay ñëw ba fii gis ne da ngay obligé. Man maa ngi war a dem defi ji un cours, mais le gosse va patienter, dina patienter, te kooku tamit day répercuter si keneen. Temps bi ma fay jógee daf may yàqal si keneen kii. Fu la oto waroon yóbbu, da ngay ñëw ba un certain moment da ngay obligé dox ak sa tànk. C'est voilà, ça cause des dommages collatéraux.
Mu mel ni nag liggéey bi jaarul yoon ni mu waroon jaare yoon.
Dañuy tëb defar pour wut dara pour loolu ñu jot ko, loolu lañ, mais du tëb ngir defar pour nit ñi di ci jariñu. Ci defarin bi la, parce que dañ ko yàqamti, yàqamti la, parce que dañ ni lépp loo xamante ne yaa ngi koy def te yàqamti ko, bëgg ñun la jërëjëfit, lu mu yàgg-yàgg dinañ la xarab, te looloo ci nekk. Bëri na loo xam ne fii mi ngi fi am, même gis nga grillage yi ñu def foofu, dañ ko yàqamti, nit ñaa ngi koy tëb di jaar ci suuf. Yooyu yëpp yàqamti la, parce que amuñu, amul suivi.
Ci kàddu nag maire commune Patte d'Oie bi nag jot na autorité yi dakkal mbir mi ni mel, ndaxte yàgg na lool.
Di wax ne daal autorité yi ñu jóg ci problème bi balaa muy gën a yàgg. Comme pont bi dafa jël assez de surface occupée, assainissement bi dañ ko war a jël en considération. Ci wàllu assainissement bi, am na loo xam ne moo considéré Patte d'Oie, mais am na loo xam ne moo considéré commune bi ci wàllu Grand Médine, ndax Grand Médine weer a ngi nii ndox mi nga xam ne moo nekk ci foos yi day ball ci kër yi, ñu baal ma ci waxin bi. Ensuite dafa dem ba dugg ci jumaa ji. Situation pont bi étranger ñu bëggoon tey ministère bi nga xam ne moo yore loolu ak AGEROUTE di agence bi ko toppatoo ak entreprise contractante bi, ñu gën a xoolaat situation pont bi, gën a xoolaat wàllu assainissement bi, ndax assainissement bi bu baaxul rek, lépp lu ñu teg ci kaw assainissement bi dafay yàqu.
Ndox mu yàqu bi jóge ci fosse septique bi nag ñoo waral pont de l'émergence bi am ay côté yoo xamante ne màbb na. Ci gis-gisu sénégalais yi ñu taseel
Seen temps defar ko ci normal.
C'est suivi par qui?
nag, pont bi dañ ko defar ci defar bu gaaw lool.
C'est un grand point d'interrogation.
Aïssatou Paye ca pont de l'émergence doon ñu nimikul ba tax googee. Kon na ca yenn côté ya ñu yëngu nag ci wàllu aada ak cosaan, ñoom seen digg ak maire bu Dakar Plateau rataxul, ndax jàpp nañu ni benn projet bu ñu amoon war fa def benn centre cinématographique, moom la maire ba bloqué financement yeeg yëpp. Nee nañu loolee depuis 2008 lijjanti nañu ko, waaye moo ca teg tànk. Ñu bëgg nag président dugg ca boobee dossier arbitré ko. Leeral yi Fatou Kiné Dem.
Fii nekkoon Service national d'hygiène la ñu waroon tabax ab centre de cinématographie. Projet bi nag bañ ko dalee wax ba tey mat na 9 at. 9 at ñuy xaar ba tey. Ñoom acteurs culturels yi ñu ne nag li ko waral bokk na ci acte 3 de la décentralisation.
Président bu fi newoon muy maître Abdoulaye Wade moo jëloon ci moom, mu ne comme yenn problème technique dañ koy posé, amoon naa projet centre panafricain, mais loolu dina jël at. Lu mu bëgg ci lu gaaw ñu def leen benn centre technique de production cinématographique et audiovisuelle. Mu ñëw jox ñu site bi. Man tiit naa ba mu gi waaru naa woon ba mu gisee maire réagir ci ba mu jotee lettre bi ne site bi moo ko moom, moom lañ ko affecté ci acte 3 de la décentralisation.
Man daal maire bi li ma koy laaj mooy acte 3 de la culture lañ koy laaj mu tontuñu si.
Lu jege 300 millions ci suñuy koppar jot nañu ko dajale ngir centre bi ñu jëmmal ko.
Njariñam mooy man bu may liggéey du ma dem ba ci digg bi rek ma war a dem Maroc wala ma dem France wala fu mu mënti doon, mais dinaa génn dëkk bi pour yeggale sama film, te loolu dina ma jaayloo xaalis bu bëree bëri bëri bu nga xam ne xaj na ci réew mi. Maanaam boo yoree 1 million 500 mille di nga ko jaay bitim réew.
Maire bu Dakar Plateau la ñu ci joxoñ baaraamu tuuma boobu ba tey nag ñuy lal ay waxtaan waaye jurul dara.
Mbagnick Ndiaye, monsieur Mbagnick Ndiaye convoqué na parti yi yëpp pour que ñu déglu. Agence patrimoine bâti de l'État wax na waxam, ñun tamit ñu toog ci suñu projet ñu ne mais lii ñoo ko kii. Donc am na conciliation yu bëre, mais maire bi fu mu dëgg mu ne moom mooy am dëgg.
Ñii nag di yëngu ci wàllu caada ne duñu fi yem, daañu def seen kéemtalaay kàttan te kilifa yi nga xamante ne sax ñoo ci war a waxit kalaame nañu leen. La ñu gis nag mooy mennum nguurug Sénégal moo mën a taxaw wax ci jafe-jafe yi.
Et il faut de mu nekk ci kayit bu wër ba ñu ko doon affecté, kayit bu wër affectation la ñu bind delloo ko buñ koy kii la ñu wax désaffectation, comme ça ñu wax ko à tous les professionnels du cinéma.
Fatou Kiné Dem kon la ñu ci àndaloon càccuk courant gi kaw Senelec ni at mu jot dana ko perteloo 25 milliards. Directeur ba ci boppam Mouhamadou Makhtar Cissé moom moo ko xamle. Askan wi nag ña nga cee addu ni xëy na bu dee loola it am na mën nañ caa joxoñ yenn ci agent ci kërug Senelec ca boppam ca banlieue ba. Ñoom ñoo waxee noonu, fa la ñuy fekk ji Salif Sow.
Soxna si dafa doon liggéeyee Senelec bu Géejawaay fi ñuy woowee unité contrôle comptable. Ñoom ñoo doon lijjanti ñi nga xamante ni ñoo doon sàcc courant bi. Ay kàddoom mu ngay dëggal bu baax a baax bu directeuru kër gi Matar Cissé. Nee na Sénégal at wu nekk day ñàkk ci lu tolloog 25 milliards ci sunu xaalis. Looloo lépp courant bu ñu sàcc la.
War nañu xool tamit ci côté entreprise yu mag yooyu nga xamante ne ni seen li ñuy consommer day bari, te pratiquement dañuy wax ay ordinateur du jël courant ak yooyu, mais li ñuy consommer day bari. Man je pense que sàcc bi côté boobu la gën a sax nekkee que côté ñu néew doole. Cas bu ne ngay gis, da ngay gis xëccalante yi, ndax loolu tam xeetu sàcc la. Xëccalante yi fii nga gis ko am événement, au lieu nga woo Senelec mu wàccee la fil, mais da ngay dem nga jéem a xëccal sa bopp, wàcceel sa bopp affaire yooyu yëpp xeetu sàcc courant.
Am na ay pexe yu ñu lal, waaye ba léegi jafe-jafe baa ngi fi. Bari na li tax ba gaa ñi nekk fii di sàcc courant bi.
Boo gisee courant bi ñu ko daan sàcc, nit ñi di ko sàcc parce que courant bi dafa cheroon. Dañ lay indil doo consommer dara, ñu indil la facture yu cher. Mais léegi comme président wàññi na courant bi, léegi courant jaratul sàcc. Ñun sàcc ñu courant parce que dañoo yor place boo xam ne ñëpp a fiy ñëw. May wax ñi doon sàcc rek ñu ba sàcc bi, ndaxte comme pertement lay indil nguur bi, loolu tam doxalul réew kanam. Man moom courant dama koo ragal, courant ak gaz laa yemale.
Sàcckatu courant yi fu ne lañ leen gis, ay borom doole lañu wala sax néew di doole, waaye ñi nga xamante ni ñooy sàcc courant bi daa am ñeneen ñu leen ciy jàppale ñoo xamante ni seen xam-xam da caa màcc le chefu entreprise bi njort.
Ñi nga xam ne ñoom ñooy sàcc ñoom la war a waxal, waaye ñu ñoo ñun sàcc ñu courant, dañuy liggéey suñu liggéey. Facture bu ñëw ñu dem fay ko normal globalement. Léegi nag ñëw indi la facture boo xam ne moom yow leer na yow lakkoo ko, ñoom ñoo war a xool affaire bi. Directeur bi li mu wax na ko xool seen biir ñoom.
Fraudeur yi bari la ñu def, waaye saa su ne gaañu ñu ngi leen di daaneel. Ñi leen di daaneel ñooy agent Senelec yi nga xamante ni sax heure bu ñu daaneelee sàcckatu courant ñu dàmp leen.
Salif Sow kon ñu gërëm ko wax ci lël PUDC la ñu doon waxtaanee ay mbiram modèle boobee nag réew yu bari ci Afrique dañu bëgg xool modèle boobee ñu jëfee ci Sénégal ngir ñu yóbbu ko kon seenum réew. Ñu toll ci ñetteelu phase bi, chinois yi nag di ci am solo ci loo xamante ni war nañ ko caa dugal ci ay koppar, ñu xayma ko mu toll ci 60 milliards. Dañ ci ànd ak Souleymane Jules Diop kon mu indi ci ay leeral ci micro Aminata Mbaye Sow.
Pour am une idée ci lu ñu def, bi ñuy ñëw 2012, Sénégal amul sax 1000 forages. Dégg nga, forage yi dañ ko daan compter, waaye léegi li nga xam ne ci wàllu électrification rurale, ñu ngi doon électrifier en moyenne 35 villages par an. Daanaka diggante 2005 ba 2012 électrification rurale amu fi, ndax xam ngeen li nga xam ne moom moo xewoon ASER. Bi ñu ñëwee ba léegi, PUDC nu ngi am programme d'électrification de 420 villages ci 2 at. Waaye 420 villages yooyu nga xam ne dañ koy def, am na ci yoo xam ne ay forages ruraux la, waaye am na 40 écoles ci àll bi yoo xam ne dañu leen di indil courant te mësuñu koo am. Donc loo xam ne la lu am solo muy lu PUDC di def. Am na juróom-ñaari réew yoo xam ne ci Afrique ñu ngi koy def déjà, 5 ba 7 réew. Waaye fii tey 18 pays, lu toll 18 ñoo fi daje daal di wax ne dañu ñëw jàng ci Sénégal.
Ñu àddu ci wàllu tàggat yaram ak course hippique Grand Prix Arabo Ketne. Loole nag amal nañu ko, fas yi ñuy wax Betty Bao moom moo ko gagné. Présidente association entraîneur d'Europe yi teewoon boobee course gis ni Sénégal ñu ngi ci dafay jéego te nag ku leen jàppale ci wàllu woowee course boobee mën naa dem ba am fi solo. Nit gi dañu ci ànd ak Pafar Ñing Youssou Baro ña nga fa woon.
Ñu tolloon ci 12 ci ay fas yoo xam ne nag ñoom ñoo jëloon départ ci Grand Prix Ara du Kene. Course boobu nag Betty Baaw bu Papis Niang moom moo ko mujj gagné. Mu nekk nag bu njëkk promoteur bi am li nu mel gannaaw yoon yu bëri mu koy wut.
Nekk na loo xamante ne yàgg nañ ko wut. Mën naa wax ne Renaissance organisé naa ko sept fois, musuñu ko raw. Et tey ñu organiser Grand Prix bu toll nii, mu Yàlla dogal ñu raw ko. Donc tey am nañ ci mbégte et que si luñ ko tëraloon muy liggéey ak ñu gëm ko ak yaakaar ne bés bu ñu ko defee rek, buñ si eggee dinañ ko am, si loolu lañ ko teg.
Am mbégte lool ci course biñ ko tuddee. Présidente association entraîneur yu Europe yi nag daal di jàpp ne bu ñu jooyantee tuuti rek, Sénégal dinañ am course yu baax. Course bi dafa nekkoon lu gaaw lool ci tàmbali bi, waaye nag
C'est un peu différent parce que nous on court sur le gazon, là vous courez sur le sable, c'est un petit peu différent. Ça part très très vite. Si l'État fait un effort, ça ira très très bien.
Mu ñëwoon teew ca course ba nag, ministre bi yor wàllu tàggat yaram di rafetlu bu baax a baax organisation bi ci am ak nit ñi nu ñu bëggee wàllu course fas.
Sport du football, du basket kese, course fas ci la bokk, yeneen discipline ci la ñu bokk. Ñu ñëw fekk fi ay promoteur di ay Sénégalais comme ñun, jël seen jot, seeni koppar di ko ci def pour bégal waa Sénégal. Ku ñëw gis mobilisation bi ci Thiès, xam ne course kenn mënu koo dindi ci dundu Sénégalais yi. Fas ci cosaan la bokk, waaye fasit ci présent wu Sénégalais yi la bokk.
Première édition course fas bi ñu tuddee ko Aradi Kene amoon nag ci hippodrome Ndiaw Macodou Diop nekk ca Thiès. Benn fas bu Papis Niang moom moo ko mujj gàddu, topp ci Faydu Maxa ak kii di Daaru Xuddoos.
Ngërëm ko Papa Far Ñing nañ ci dellusiwaat xam naa ak Madiop Perte na mu gën a yaatoo ci émission am. Jaajëfal leen yéen ñi ñu àndaloon kon ci 19h30 ba 20h incha Allah rédaction bi dana dellu si ak Sara Cissé bu boobaa ci kàllaama nasaraan lay doon. Jërë ngeen jëf.